Non, jaru ko.
Li nga wax moom.
Jaru ko.
Non,
Jaru ko, xam naa ko.
Tu as bien parlé.
Non, yi nga war a wax yëpp wax nga ko.
Naanal ndox.
Dama ne Dama ne la, ku ci ne mën nañ la génn sa yére démb.
Naanal ndox. Ah, ak séeréer tey.
Ak wëñi.
Ak
Wëñi, ñoom ñëpp.
Wallaay wallaay.
Ku si ne sa yére yu démb yi, da nga daan gis wëñi. Léegi nag tey gisatuñu wëñ.
Bu baax.
Te loolu mbir la.
Ça c'est vrai.
Moo tax ñuy defee nii, ku ne gis nañ sa daalu démb ak sa daalu tey. Sérieux sax bu nu ci woon dara.
Baadoolo xamul njoowaan.
Walaa xam nga.
Waaye yow tey Yàlla jox la nga yor nguur, ñu nangul la ko, nga nangul la ko. Léegi nga nguur googu da nga koy jël teg dóor ko ci kaw nit ñi.
Waaw.
Loolu du am.
Askan wi wax lu nangu.
Loolu kenn du ko nangu.
Kenn du ko nangu.
Mais lii mooy lii la ñu am ñoom.
Rek.
Un ministre qui a en charge l'énergie de ce pays.
Et le pétrole.
Yow nga dëgg. Et le pétrole.
Le pétrole.
Xam yow jàmm rek.
Sunu ressource.
Yow da nga war a dox jàmm matin, midi, soir.
Les mines. Et tout.
Te mosul wax jàmm.
Yow tey lii mooy si discours.
Waaw, lii mooy woon ne Sénégal fi mu toll léegi.
Fi mu toll quoi.
Ñun amuñu kilifa quoi. Ñun Ñun ñii matuñu dara.
Amuñu ko.
Ça c'est-à-dire ñii matuñu dara.
Te te dama bëgg ñu xam ne ci lii ngay amee responsabilité dans ce pays. Du xam-xam.
Mais grand, il faut nga fàttali Grand, il faut nga fàttali sénégalais yi ak ñiy seetaan ak sama morom yi, ne leen de Senghor à nos jours, maanaam mosuñoo gis lu mel nii.
Mais wax nga dëgg de li nga wax nii.
Mais Non,
Musul, non, musul am.
Ci ci république.
non,
Li nga wax sànq, le désespoir de la république.
Non, ça Non, lii musul am ci àddina.
Mosuñoo gis lu mel nii. Ak lu fi ministre yi wala directeur yi wala président yi dégg yëpp. Kenn mosul dégg benn ministre bu wax ne
Waaw, moo tax ma ne waaw, moo tax ma ne Ñoom la ñu bëgg a yóbbu foofu, la ñu bëgg a yóbbu.
fi fekk.
Waaw, ñii bëgguñu Sénégal.
Ñoom foofu la ñu bëgg a yóbbu réew mi.
Dans un pays Qui te dit ça daanaam xam nga olof la wax.
Ñii bëgguñu Sénégal.
Tey boo jëloon lii nga def ko en tubaab, nga yóbbu ko en France, nga ne leen c'est un ministre de la République qui a dit ça.
Duñ ko gëm.
Xam nga lu lay wax?
Ouais.
Non, bu fekkee ba lundi mu ngi fi, seen république, c'est une république de merde.
C'est faux.
Mais bien sûr.
Mais c'est vrai. Mais ñun
Un ministre qui parle ainsi.
Mais ñun lu ñu am.
Un ministre.
Ñun dañoo yor république.
De la République.
Ñu yor ñu république.
Qui parle ainsi.
Ouais, c'est clair.
Ah, on n'a pas de ah mais nag
Mais un ministre a dit ici, Moustapha Ba, Moustapha Ba, sur le décès de Moustapha Ba.
ah
Ouais.
Ah, mais tamit quand tu prends des insulteurs.
Quelqu'un
Mais Waaw.
nga defee ne PCA. Nit dof lu mu duggee prison du sa ay saaga nay lu dugg moo tax mu dugg ko nga jël ko dugal ko. Mais ñun on ne peut avoir que ça. Quand on a mais le premier ministre barki démb, Ousmane Sonko qui traite la société civile de fumier, loolu saaga.
Saaga la kay.
En direct Ousmane Sonko moo taxaw ne société civile ay fumier lañu.
J'ai pas besoin de parler Waaw.
Les résidus de l'opposition.
Mais Dans les résidus de l'opposition.
Les
J'ai pas besoin.
Mais Ousmane saaga mooy Ousmane Sonko mooy saagakat bu mag bi.
Lan laa soxla wee di toog ak L'UMS man.
Yow ngay tëj ku guña.
Waaw, yow léegi xool ba xam lu garaaw moo fay Mooy non, xam nga duudu ko lu garaaw mooy Sénégal ñii Pastef yëpp ñii yëpp, c'est-à-dire ñoom ñoo dàq saaga, ñoom ñooy saaga.
Mais tëj ko li nga wax.
Waaw, ba pare.
Mais te xoolal dañoom ki leen jiite moo dàq saaga Sénégal, c'est-à-dire Ousmane Sonko saa bu toogee 30 minutes saaga na.
Waaw.
Te pourtant ñun duñ saaga de.
Ñooñu saaga de, mais ñoom dañuy saaga.
Waaye déggoo li ma la wax waaye ñoom xam
Xoolal dañu Artiste, xoolal moom man dama jàpp ni man
Mais c'est ça qui est grave.
Ma jaaxal.
Ñun duñu saaga, mais ñoom dañuy saaga sans gêne.
am responsabilité dans ce pays là.
Oui.
Man dama gëm en âme et conscience que Sonko mérité wul ma koy saaga. Maa ko gën fuuf.
Mais tamit.
Tax ma koy saaga?
Et puis namp mais ñun.
Maa ko gën.
Mais ñun bilaay.
Man amul benn, amul lenn, amul benn repère wala benn référence bu ma mun jox. Man mënumaa jox leçon. Man Professeur Iba Der Thiam moo ma mun jox leçon.
Déedéet.
Man Ablaye Wade moo ma mun jox leçon. Man Abdourahim Agne moo ma mun jox leçon. Man nit yu mel noonu ñoo ma mun jox leçon. Man Cheikh Abdou Baaxe Mbacké Su ma fekkee may saaga man.
CV bu faible. Lan la lay wax?
Man waxuma la sax si.
Waaye maam Thierno mu ndaw bi sax ba la fekkee ngay saaga sax lan lay wax?
Man Cheikh Abdou Baaxe Mbacké buñ ko daggalee sama saaga man, yóbbul ko mu toog sa Jurbel ne ma duudu kaay wuyu ma.
Ba dem looy wax?
Barki laay laay la laa du ma yegsi, du ma yegsi, rus naa loolu quand même.
Mais ñoom dañuy toog saaga carrément.
Non, Il ne mérite pas ça.
Xoolal yow, xoolal xoolal non Mais moo tax ma nee naa la yow ñii bañ parce que bañ duggee Sénégal, bañ duggee ci politique.
Jaar jaar dafa jaar. Non.
Ci la Sénégal yàqu.
Yow pour yow ñi ñu la ñuy waxal nii léegi.
Non, waxal ñun de ñi ko ñu waxal pour yow.
Am nañ li ñu bëgg.
Ah muy.
Li ñu bëgg, amoon nañ ko premièrement.
Muy lan?
Mooy jële woon nañ fi, jële nañ fi Macky Sall. Teg ku xamante ni du ñoom ñoo ko def candidat.
Il s'est battu pour être candidat.
Tout seul. Ba doon ñoom di agsi.
Bu seen pexe baaxoon, Diomaye mii du nekk candidat.
Waaw, dëgg la de, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Te ña na doxoon affaire bi ba Diomaye nekk candidat, ñu ne àndoo élection, kenn amu si responsabilité, kenn du décider.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Wax ma ci kenn. Da nga gis Amadou Ba muy décider wala Samba Dang? Ñëpp dañ leen relégué au second plan.
Xoolal, Akhenaton nee na, Régie, dugalal ma kiiwu Akhenaton bi. Régie, dugalal leen ma ko. Xool, Akhenaton de nee na. Peut te dire que moom rek sama xarit bi moom donc moo dese xel tuuti. Ci xool, nee na Birame Souleye Diop est une catastrophe. Régie, gaa la dugal lii.
Vraiment.
Nee na Birame Souleye, Akhenaton nee na Birame Souleye Diop est une catastrophe. Il doit garder le silence. Il n'a aucun respect ci militant yi muy saagaloo. Dëgg la. Mais ay xar la leen jàppee.
Waa léegi.
Saaga leen.
Waa léegi moom dafa bëgg exister te dafa am manière bu ñuy exister dans Pastef.
Waaw, mooy lan? Saaga.
Saaga.
Waaw.
Xaaral ma wax la benn affaire.
Mooy.
Moom bi premier ministre waxee y a une crise d'autorité, lu tax génn?
Yaa mi ngi ni, xoolal nii la, gis nga Akhenaton léegi dugal ne Birame Souleye Diop est une catastrophe. Il doit garder le silence. Il n'a aucun respect ci militant yi muy saagaloo.
Non, mais waaw.
Ah waaw, parce que militant yi ay chair à canon la leen jàpp. Régime télé baa ngi waaj Bu nekk si ginnaaw kii.
Militant yi dafa am ñoo xamante ni loolu mooy seen liggéey. Yaa ngi dégg? Maintenant.
Saagaloo.
Maintenant moom bi premier ministre dafay déclaration, lu ko teree mu wax, mu accompagne premier ministre? Bi premier ministre dafay laaj fii wax expliquer, qui a osé piper mot entre eux?
Personne. Personne.
Il a fallu que ñu utiliser seen groupe, ñoom seen xale yi. Yaa ngi dégg? S'en prendre au président de la République moo tax li am.
Waaye xanaa mais dama la wax lii nii, normalement procureur Ibrahima Ndoye daa waroon a woo Birame Souleye mii.
Waaw.
Trouble À l'ordre, incitation à la violence ak injure publique.
À l'ordre.
Birame Souleye li mu def nii, régie, dagale lii may wax.
Premier ministre.
Procureur Ibrahima Ndoye daa war a woo kii Birame Souleye mii.
Mais c'est vrai.
Dañ ko war a woo pour incitation à la violence, trouble à l'ordre public, injure publique. Ba pare Diomaye ci boppam, kii da ngaa war a dàq.
Non, non, non.
Kii dañ ko war a dàq.
Non, non, dama lay benn affaire. Président Diomaye, il a parlé, les gens ont apprécié.
Waaw.
Mais benn acte ngi nii.
Mais mi ngi nii.
Ñu ngi xool.
Voilà, lii de mi ngi nii moom, lii moom ñoom te ñoom chaque jour Yàlla weer leen.
C'est-à-dire il faut président xam na.
Waaw, faut chaque jour Yàlla weer leen.
Il faut président xam ne li Pastef yaakaar ne moom bu leen toppul ci loolu, day fragiliser position am. Il se trompe lourdement. Ñoom ñooñu ko xalaat. Te ñoom dañu bëgg a dugal ci bopp président na ko: yow, pour nga am jàmm, pour nga diriger di gouverner carrément, il faut nga ñu déggal.
Mais loolu la.
C'est-à-dire que ci déggal boobu moo tax ils mettent la pression.
Nee naa la Diomaye moom lii cas d'école la am, gis nga lii.
Xam nga
Lii cas d'école la.
Bu garaaw la nekk nii.
Lii yow un ministre.
C'est-à-dire ñoom appelateur ñuy de ñun. Ñoom léegi seen cible du ñun de.
Ñoom la.
Ñoom seen cible léegi c'est le président.
Non, voilà, merci. Ñoom fi ñu toll nii Diomaye la ñuy rayanteel. Mais Diomaye dafa war a am fulla ak fayda.
Booy seet.
Nga woote jàmm.
Waaw.
Booy seet.
Kii xëy soo président ministre de la République.
Samedi waaye jël Fayu leen.
Ba pare non, ba pare wuy ma Dóoru. Dóoru fan la ko waxee? UGB. Devant des gosses.
UGB.
Université Gaston Berger moom laa gisee gars yi bind ko.
Mais lan la doon def foofu?
Université Gaston Berger la dem def tol Pedro di jaay bandi.
Kooku la.
Moom kii la mi ne kii Gaston la gaffe pastel mi. Kii Université Gaston Berger la ko waxee, moom laa gis gars yi bind ko fii. Devant des étudiants.
Amoo looy wax.
Amoo looy wax nga ministre de la République, amoo looy wax loolu.
Ak énergie fi mu toll.
Énergie. Nee naa Birame Souleye Diop mooy Nee naa la c'est-à-dire Pastef seen question laa ko Waly Diouf Bodiang bu ubbee gémmiñam.
Pétrole bi ak gaz.
Nga dee.
Nga dee. Kële njëkk sare moom heureusement pour le moment noppi na.
Noppeegum na.
Mu noppee gum na. Njëkk sare boo xee nga xëm. Mais kii moom bu waxee Birame Souleye moom déjà kanam gi diis na, il n'est pas éloquent. Ñàkk na xorom, bopp ngandem bi ma ne bopp kóoneem bi, dégg nga, il se croit bu buy wax mënu sax wax. C'est-à-dire moom bëgg dee ma njaa rek la ko xaw ma salafiste, xaw ma nu mu tudd salafiste, xaw ma lan. Ñooñu waa diine yooyu.
Waaw, les salafistes.
Rek. Tëggal ko raas bu mel ne moom xool te ba pare dafa miin jéggalu. Gis nga Birame Souleye mii ku ñàkk jom koo xam ne miin na jéggalu, miin na je m'excuse, miin na maa ngi baalu àq. Barke dee ma njaa lan la fi wax Alassane Ouattara ñemewul teg tànkam Côte d'Ivoire.
Saa yu ubbee gémmiñam, c'est-à-dire c'est ça l'état Pastef.
Dafa xamul, Dafa xamul.
Lii mooy état Pastef.
Xamuñu quoi.
Soxor lañu xam, bon ba pare di reylu doomu jàmbur yi.
Xamuñu quoi.
Xamuñu.
Jàpp doomu jàmbur yi ay chair à canon. Un ministre qui est-ce qu'il mérite même d'être un chef de village?
Yi xeetu wax yow en tant que ministre.
Ah, Un ministre de la République.
Ministre de la République ñëw yow ay Amoon looy wax yow.
Nga taxaw. Amoon looy wax.
Waxoo Sénégalais yi léegi tey lan mooy seen vision.
Non, ba pare voilà, xool ma fay, mais pourquoi man ñoom seen ministre yi ñoom ak seen saagakat yi lu ñu toog seen gouvernement bi lii la bëgg a def.
Dafa jaaxal
Projet bi lii la. Gouvernement def na lii. Mais ñoom bu ñu toogee saaga ndey.
Waaw kese.
Yàq saaga leen. xasta.
Loolu Kese quoi.
Yow ministre bi moo ñu waroon di ñu révélo.
Te loolu mooy rogalaat ci plateau yi ak ci ñoom seen.
Mais moo tax nag léegi ñoom xam nañ ne ils ont perdu en termes de débat. Ils peuvent plus prospérer. Mëntuñu wax sénégalais yi.
Mais gasa gasa.
Moo tax moo indi boycott bi.
Waa gis nga dëgg.
Eh profit loolu dañ xoola, gis nga affaire Badara bi. Conséquence la bu leen arrangé ñoom.